Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, Cheikh Ibra Fall moom xam nga bu noon seet ko am sens. Dan naa moo am sens. Xam nga lu waral lool? Mooy Sëñ Tuubaa ni mu mel ak tolluwaay bi mu am. Ku ko mën a xam ba mën a xam fi ngay jaar ba jariñu ci moom. Kooku sens ci yow la yam, ci yow la tàmbale, ci yow la yam. Dégg nga fi ma waxee baax. Ndax am na loo xam ne dimension boo xam ne bu ko jëmm yoree, yow mi mën a man, yow mi Yàlla baaxee ba nga mën a am fi ngay jaar ba mën a jariñu ci moom, ku la roy jariñu ci moom, ku lépp sens amul ci àdduna. Cheikh Ibra Fall moo am sens. Waaw, loolu daal xam naa ne moom moo am sens daal. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki murid yi, mbokki jullit yi, yéen ñiy safoo Jazboul Mouride TV, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaare, di jiite siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko suñu borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko, waaye di ko ñaanal itam Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbenda, suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ko. Mbokk yi, bu ngeen gisee fii nga xamante ni taxaw nañ fi ci tableau bii nga xamante ni bind nañ ci Njar, di nga xam ne ñi ngi fii nga xamante ni mooy tundu Jandeer fii ci Daaru Njar. Ñëw nag fas yéene leen dégtal li nga xamante ni xew na fi tey, yamook le 28 mai, di màggalu Daaru Njar, di màggalu Sëriñ Mor Dia Njar, nga xamante ni moom ak màggalu Daaru Salaam ñoo bokk benn bis. Sëñ Mor Dia nag buñ ko waxee xel yëpp dana dem ci Cheikh Ibra, ndax moom la liggéeyal ba am ngërëmam, am ngërëmal Cheikh Ibrahima Fall, am ngërëmal sëñ Bamba. Ñu jox ko ndigal nag, sëriñ bi jox ko ndigal mu ñëw sanc dëkk bii di Daaru Njar en 1920. Tey jii màggal gi lañ leen fas yéene wan li nga xamante ni xew na fii ci dëkk bi, lépp li nga xamante ni am na fi, muy ci wàllum waxtaan, muy ci wàllum njàng, muy ci wàllum sikkar, muy ci wàllum togg ak yàq ak mboolem loo xamante ni rek ku ko gis baa nga dégg ko dana la jariñ, danañ leen ko wan incha allah, dara du leen ci umpu. Ñu ñëw fekk fi nag ki nga xamante ni mooy xalifam bi di Serigne Modou Ami Sey Dia, nga xamante ni mooy xalifa sëñ Mor Dia Njar, waaye tamit ak rakkam yu baax yi mu ko àndal muy sëñ Ablaye Dia, sëñ Saliou Dia, ki nga xamante ni mooy sëñ Fallou Dia ak sëñ Moustapha Dia ak njaboot gi yëpp. Ñu fas yéene ànd ak ñoom li nga xamante ni mooy màggal gi. Bu ngeen àndee ak Jazboul Mouride TV incha allah, tey le 28 mai yamook talaata fii ci Njar, dara du leen umpu ci màggalu sëñ Mor Dia Njar. Jaa ngeen jëf.
إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقالبي بمدح المصطفى. إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقالبي بمدح المصطفى. الحمد لله الذي أخرجني من يد إبليس الكثير الفتن إلى الهدى بخدمة الكتاب وخدمة المختار الصواب. أحمد من على الورى اصطفاه بخلق به اهتلى سواه. أمده بالنذر والنظام ما دمت قادرا على الكلام. أتاك غيث فارتوى من اهتدى وجاك ليث فتوى من اعتدى. أزكى صلاته عليه وعلى جملة آله وصحبه الملا. بالله أؤمن ووجهي أسلم له وبالإحسان زين أقتم. بالمصطفى له أمت وأفوز إذ جنة الخلد به غدا أحوز. بان لنا معا بلا التباس كون ابن عبد الله خير الناس. بان لجملة الملائكة الكرام كون رسول الله للخلق إمام. بان بقوله بلي هداه يوم ألست فهدى سواه. باها به الأجداد والآباء به اهتلى العرباء والعجماء. به بني الأرضون والسماء وخلق الرجال والنساء. جاد له القديم بالتقديم قبل ظهور الخلق والتكريم. جزاء من أتاه الجنان ومن عصاه فله النيران.
جذبنا لله بالتوحيد.
Bi ak bokki taalibe yëpp Fall, waaw, ci seeni taxawaay ak seeni booloo ak seen pas-pas bu yaatu lool, te lépp rek dellu ca pas-pasu mag ña diggante Cheikh Ibrahima Fall Lamp sa maam ju tedd ja ak Serigne Mor Dia Njar, ñoom ñi nga xam ne seen kóllëre googee Yàlla rek ko laloon. Serigne Mor Dia Njar léppam mu jëloon ko jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ci dundam. Gannaaw it mu topp ci ko fi njëkk a wut di Cheikh Modou Moustapha Fall, ba nu mu yegsee ci Sëñ Mor Talla Fall, ba ni ko Sëriñ Fallu laajee ba ni mu demee ci moom, waaye teewul mu nekk ci Cheikh Ibrahima Fall nag. Waaw, sëriñ bi nee na nag loola mi ngi la koy seedeel bu baax a baax, waaw, ci njaboot geeg taalibe yi ak wëllëre yi, maanaam sof gu nu sof seen mbir te so ci jëfi Sëriñ Mor Dia joojee ci diggam ak Cheikh Ibra Fall. Ba tax na jamono ju ne loolu rekk Fall la ñuy feddali. Te kër gii nga teew day sa kër bopp ci biir kër Serigne Mor Dia Njar, donte li fi nekk nag alali Serigne Mor Dia Njar alali Cheikh Ibra Fall la, waaye ci biir alali Serigne Mor Dia Njar ji nag kër gii daf ci rawati. Loolee nag la Yàlla dogal, ndax sa taalibe yooyu di say doom di Serigne Mamor ak Serigne Abdou Sadia nga bokk ak seen waajur wu jigéen lépp soxna Aram Fall moom sëñ Bachir Fall Awa Jaxate maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Loolee tax na nga xam ne kër gii daal sa alali bopp nga ko def ngir Cheikh Ibra Fall, ngir dereeti Cheikh Ibra Fall joojee nekkoon ci biir kër gi. Serigne Saliou nee na nag loolu yëg na ko bu baax, te it ñoo ngi gën a yeesal sunu jaayante sunu diggante ak yow, di yeesalaat bu baax a baax maanaam kóllëre sunu diggante ak yow, di yeesalaat mboolem li doxoon ci diggante mag ña ak ci sa jëmm, taalibe googee doxoon seen diggante daal. Serigne Saliou nee na mi ngi koy yeesalaat, di ko feddaliwaat, di ko sofaat ca pas-pasu mag ñooñee. Waaw, di ñaan saa borom nag ci barke Cheikh Ibra Fall nga ñaanal mboolem ko fi teew, saa borom dollee faj say aajo. Waaw, saa borom dollee faj say aajo bu baax a baax, ndax kat bis bii bisu ngërëm la, te it dangaa bari looy nettali lool Fall ci Serigne Touba su daan way mag ña àndoon ak yonent alayhi salaatu wasalaam ay saxaabaam, fu mu tuddee yonent alayhi salaatu wasalaam dina fa toftal maanaam ay saxaabi yoon. Saa borom dogal yow it ci sa ay kàddu ñu meen ko ci lool, foo tuddee Cheikh Ibra Fall ñaar ñaar li ëpp dalil wala misaal ya ngay indi ci pas-pas ngir ñu gën a mën a waggar Cheikh Ibra Fall te xam alal ji ma am mooy lan, ñaar ñaar di nga indi si Serigne Mor Dia Njar akum njabootam. Serigne Saliou nee na nag loola xam na ko xam bu wér, comme ni ko Serigne Mouhamadou Dia Ami Sey xamee, waaye nee na mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal di ñaan saa borom fekk saw fan. Waaw, donte sañun ko nag, waaye nee na da koy barkeeloo rek ja ngir ci bis bi di ñaan saa borom gën a guddal saw fan, gën a wéral say cër lool, ba lépp li nga yéene liggéeyal sa maam ja, sa wayjuru te doo maam Saliou Fall Ngunda, saa borom defal la ci lu kawe sa njortu Fall ci barkeb Cheikh Ibra ak Serigne Mor Dia Njar, barkeb bis bi ak daraja yeeg ngëneel yi ci daje. Waaw, Serigne Saliou nee na daal xolam sedd na guy. Waaw, ndax it mel na ni bisub tay bi mi ngi doog di couleur. Waaw, ndax nee na bi mu la gisee maanaam fi ne kum mënut woon a gisit mel na ne gis na ñëpp, ñëpp ñëw na, waaye su la gisut woon Fall day mel ne rek bis bi manqué na lool. Waaye nag ndokk nee na mi ngi sant, mi ngi gërëm, mi ngi feeñalaat bu baax a baax mbégteem ci digganteem ak yow, di wax ne fii mu nekk ak jotaay bii mu toog wuutu fi mag ñi ma fi wuutu, yow mii day yow la fi nekkal rek, ndax mag ñi fi nekkoon kum ci doon ko ne soo ko musaana soxla ci guddi ci bëccëg, xamul seen yitte, xamul seen soxla, xamul jenn aajo ju nu am lu dul rek Serigne Cheikh Ngounda li mu bëgg na faju. Serigne Saliou nee na nag loolu xam na ko bu baax, mi ngi àndaat ak njaboot gi yëpp di sofaat mbiram ci mbirum mag ñi ca pas-pasu mag ñooñee, di ñaan sa borom nga yàgg fi lool Fall te wér lool, ndax li nga yéenee liggéeyal sa maam ja maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ah ñëpp yëg, ñëpp xam nañ ko Fall, ñëpp xam nañ ko, te sa pas-pas ñëpp gis nañ ko. Ndax nee na moom mii dafay wax lu bari ba keroog mi ngi koy nettali bi nu jógee ci yow, xaw ma bi nu fi yendoo ba dellu, mu ni Serigne Cheikh Ngounda day royukaay ci kër Cheikh Ibrahima Fall, ndax soo xoolee ni mu mel ak ki mu doon ak ki mu wuutu ak ni mu mel, nga xam ne nit ëppaane ko mbooloo ci zahir, waaye nag pas-pasam bu rëy tax na mbooloom mu ko mënee kaneen mën a ëpp mbooloo moom mën naa bañ a feeñ ci jëfam ju rëy, ci jëf yu kawe. Saa su jëfee ba bàyyi ñu ne sëñ Cheikh Ngounda jëf lii, ñëpp alhamdulilah rek la ñuy gën a doolee wax. Kon nag loolee nee na mi ngi lay ñaanal bu baax a baax, di sàkkuwaat nga ñaanal ko te ñaanal njaboot bi yëpp, di wax ne daal fii seen alal la fi ne Fall, alal Cheikh Ibra Fall moo fi ne. Ndax sa maam Cheikh Ibra Fall keroog bi ko sëñ Fall woowee, sëñ Mor Dia Njar laay bëgg a wax, bi ko sëñ Fall woowee ñu waxante kàddu yu siiw yooyu yee ñu waxante, bokk na ca la ko Cheikh ba sëñ Mor Dia Njar wax, dane ko man day sëñ Fall woo nga ma naa ñëw, waaye nag du ma ne Mbàkke mukk, ne ko ne Fall rek laay wax ba ba may dee.
Daan ne ko nag wuy si gi dinaa ci teg sart, mënumaa julli, mënumaa woor, mënumaa natt asaka, duma aj màkk. Faal laa yox ba may dee. Sëñ Fallu ne ko waa ji moo ja nangul nan la ko. Yooyu yëpp da ngaa xam ne sa borom aju la ci dara. Kon nag fii alali Cheikh Ibra Fall la fi nekk. Kon nag ñëw nga ci sa kër Fall, ñëw nga ci sa njaboot, ñëw nga ci say donga, ñëw nga ci ñi nga xam ne sa alali bopp la. Sëriñ Saliou nee na nag mi ngi feddali loolu lépp sa diggante moom, ànd ko njaboot gi mu ko àndal yépp nag. Di wax ne noonu daal alhamdulilah, nee na sant na bu baax. Waaw, mi ngi sàkkuwaat daal ay ñaan bu baax rek, jëme ko ci mbooloo mi, jëme ko ci njaboot gi, jëme ko ci mboolem dëkk yi, gan yi ak dëkkandoo yi. Ku fi ñëw daal saa waram doon faj say aajo ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, barke sa wayjur wa maam Saliou Fall Ngunda, barke Sëriñ Mor Janjar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
بالله أؤمن ووجهي أسلم له وبالإحسان زين أقتم بالمصطفى له أمت وأفوز إذ جنة الخلد به غدا أحوز. بان لنا معا بلا التباس كون ابن عبد الله خير الناس. بان لجملة الملائكة الكرام كون رسول الله للخلق إمام. بان بقوله بلي هداه يوم ألست فهدى سواه. باها.
Nuyoo boobu nag ak ziar bi ñoo ngi ciy jiital fii ci jotaay bi Serigne Cheikh Ngounda Fall mii teew, ibnu maam Saliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Di ko ziar bu baax, di ko dalal jàmm bu baax ci kër gii mu teew, ci ëtt bii mu teew, ci dëkk bii mu teew, ñëw ci dëkkub Serigne Mor Janjar, ñëw ci kërub Serigne Mor Janjar, waaye fekk ci Serigne Mor Janjar. Jëmm ji nga fekkoon di Serigne Mouhamadou Dia Ami Sey, moom tey moo fi Serigne Mor Janjar. Kon sa jotaay bii, sa tànk yii, sa jéego yii nga indi ñëw ci bis bii nga xam ne benn bis la ci at mi, di bis boo xam ne bisub ngërëm la ci diggante Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall Lamp, waaye jëmee ko ci Serigne Mor Janjar mu amoon ndigal ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci bis bii. Serigne bi nee na mi ngi lay dalal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Serigne bi Serigne Cheikh Ngounda nee na moo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel bu baax ci bis bii nga xam ne day sa bisu bopp nga woote ko, nga xam ne tey jii fu waay mën a jóge ci àddina, fu waay mën a jóge ci réew mi, fu waay mën a jóge ci tund wi, moo xam doom nga, moo xam taalibe nga, moo xam soppe nga, ak loo sori sori ba ci jullit ñépp. Sëriñ bi nee na ku fi ñëw ku ne sa jëmm la fi ñëwal, ndax yoway Sëriñ Mor Janjar. Kon bis bii fu waay mën a nekk di ko def, yow la koy defal. Fu waay mën a nekk ci dëkk bi di def bis bii, di tànt, di benn ay gan, di zikkar, mbaa ngay jàng alxuraan ak ya ci aju yépp, lu ci waay mën a def, lu mu bari bari mbaa lu mu néew néew, sa jëmm ju tedd jii la koy defal yow Sëriñ Mouhamadou Dia Ami Sey, yow mii jëm Sëriñ Mor Janjar tey jii. Sëriñ Cheikh Ngounda mii nag dafa ñëw, waaye ñëw ci alali boppam, ñëw fii mu ñëw, gii mu ñëw, fii mu ñëw ci ëttub Sëriñ Mor Janjar, ñëw na ci alali boppam. Alalam fii li fi nekk alali boppam la, ndax alali Sëriñ Mor Janjar, Sëriñ Mouhamadou Dia Ami Sey mii toog tey Sëriñ Mor Janjar lay wax ni Sëriñ Mor Janjar alali maam Cheikh Ibrahima Fall la. Moom lay wax ba tàyyi ni kër Sëriñ Mor Janjar bu fi baatunub Cheikh Ibrahima Fall jógee dara desu fi, te man maay Sëriñ Mor Janjar, kon maa yor sirub Cheikh Ibrahima Fall ci biir ëttub Sëriñ Mor Janjar. Kon nag moom mii su doonee ki mu doon mat sëkk Sëriñ Mor Janjar ci ni mu ko matee sëkk ba ñépp xam ko, njabootu Cheikh Ibra Fall jógee bu soree soree sori, di kenn nag muy sëriñ, di kenn lool ci njabootu Cheikh Ibra Fall gi muy Sëriñ Cheikh Ngounda, waaye di kenn ci ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Cheikh Ibrahima Fall Lamp muy Sëriñ Amdi Moodu Mbenda, mu wóolu ko lool, jege ko lool, teg ko ci wetam, di ko jëf loolu baree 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 bare, waaye doon kenn lool ci wetam daal. Mu ñëw teew fi, teewal ko fi, teewal fi njabootu Cheikh Ibrahima Fall képp nag. Kon nag su ñëwee ci ëtt bii fekk fi Sëriñ Amadou Dia Ami Sey, kon yell na sëriñ bi wax ñu tijjil ko kaddu, jox ko nag mu wéy la ay kaddu. Su noppee sëriñ bi lu mu ciy teg doo ko cee teg insha allahu rabbul alamin. Waaye sëriñ bi Sëriñ Cheikh Ngounda daal nee na lii yaa ko sàkk woon keroog bi mu ñëwee jaal si sa doom joojee nga xam ne moo fi bawoo muy Sëriñ Moor moom Sëriñ Abdou Bousso Dia. Keroog bi mu ñëwee ziar si ko njaboot gi ba wàññee ko jaar fi de la ziar, danga ne ko woon soo ñëwee ci bés bi de ak lu mën a xew na nga ñëw fii dalal ma, yow fii way sa kër man ngay dalal. Mu ne la su ma ñëwee kat dinaa jaar ci sama njabootu bopp ga googee nga xam ne ñoom ñooy sama buntu ci kër Sëriñ Mor Janjar, waaye du tee nag fii laa jëm si. Loolee la jëfandikoo ba Yàlla dogal mu ñëw ñëwaayam bii. Sa kër ga la njëkk a jaar, ñëw wàcc fa ñaanal njaboot ga fa nekk, Ndokkeel leen, wax dëgg Yàlla saytu leen kenn ni ko kilifa war a defee ca ñamu yëlëb ba pare nag doog a jóg ànd ak njaboot gi ñëwaat fii seet si la, xam ni yow ay Sëriñ Mor Dia Njar. Moo ngi lay ziar, moo ngi lay ñaanal, di ñaan saa borom gën a fekk saw fan, di ñaan saa borom nee na jotaay yi nga gën koo yàgge lool, waaye ànd ko mboolem njabootu Sëriñ Mor Dia yëpp nag, ànd koog taalibe yëpp ak soppe yi, waaye ànd koog jullit yëpp.
بان بقوله بلي هداه يوم ألست فهدى سواه. باها به الأجداد والآباء، به اهتلى العرباء والعجماء، به بني الأرضون والسماء، وخلق الرجال والنساء. جاد له القديم بالتقديم قبل ظهور الخلق والتكريم. جزاء من أتاه الجنان ومن عصاه فله النيران. جذبنا لله بالتوحيد وبالعبادة مع التمجيد. جاهد نفسه وجاهد العدا حتى أقام الدين واعتلى الهدى. جهاده صدر من إعلائه.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, niñ leen ko wax woon, ñi ngi nii ba tey ci màggalu Sëñ Mor Dia ji, taxaw ak jàmbaar ji nga xamante ni waa Jazboul Mouride TV moom kenn doot fu ko présenté, muy sëñ Xaadim Ndiaye Kayar. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu baax.
Ndiaye, ñu lay delloo nuyoo, fay di leen delloo nuyoo, ziar, di sant bu baax, di leen ñaanal bu baax ci seen liggéey bam solo bi ngeen def. Ñaan Yàlla defal nu jàmm ñu ñëpp.
Sëñ bi, gis nañ la tey ci bisub sëñ Mor Dia Njar, gis tamit sa diggante ak njabootam gi, rawatina sëñ Isma mi. Bis bi tey ak borom bis bi, boo ñu si doon dimbalee, yan kàddu nga ñuy wax?
Waaw, bis bi moom dama cee bokk, ndax sëñ Mor Dia ak maam Ndongo Ndiaye mi jur sama baay, seen ñaari yaay ñoo toppante. Kon ñii samay rakk lañu. Ba noppi kóllëre gu rëy doxoon sama diggante sëñ Abdou Bousso, seen waajur, ak sëñ Maam Mor. Kóllëre googu nag ñoom ñu nekk bàyyi ci man, waaye am kóllëre gu ñu jàpp bu baax. Yàlla dogal ñoom ñu jiitu ji, ñoom ñi ñu sàmm ko, téye ko bu baax. Téye googu nag moo tax kër gi ku ñëw fekk ma fi, ko dem bàyyi ma fi. Te bis bi bu du sax jëmmi kóllëre gi nangam ak nangam, képp ku di murit te xam sëñ Mor Dia, bu bisam teewee, boo xamee dara di nga ci ñëw fekk ko, ndax ku am ngërëmul Yàlla, am ngërëmul Seera Faal, te kenn nattalu ko. Kon bisam bu mu waxoon mooy sama bis, kon ku ko xam bis bu ñëwee di nga ko fekke, loo ci mën nga def ko. Waaw, moo tax bis bi su teewee suñu bis la ñun ñëpp. Waaw, moo tax waaw.
Lu ñuy sëñ Xaadim di dimbalee si maam Cheikh Ibrahima Fall?
Waaw, Cheikh Fall moom xam nga bu noon seet ko am sens, dan naa moo am sens. Xam nga lu war a lool mooy sëñ Tuubaa ni mu mel ak tolluwaay bi mu am, ku ko mën a xam ba mën a xam fi ngay jaar ba jariñu ci moom, kooku sens ci yow la yam, ci yow la tàmbale, ci yow la yam. Dégg nga fi ma waxee bu baax, ndax am na loo xam ne dimension bu boo xam ne bu ko jëmm yoree, yow mi mën a man, yow mi Yàlla baaxee ba nga mën a am fi ngay jaar ba mën a jariñu ci moom, ku la roy jariñu ci moom, ku la sens amul ci àdduna. Cheikh Fall moo am sens. Waaw, loolu daal xam naa ne moom moo am sens daal. Waaw.
Borom dëkk bi.
Waaw, moom it moo am sens Cheikh Fall. Sens ci kaw sens rek, ndax Cheikh Fall daa topp Sëñ Tuubaa am ngërëmam, moom mu ñëw topp ko am ngërëmam Cheikh Fall. Te defe naa bu ñu xoolee Cheikh Fall ni meloon moom it, dimension bi mu amoon, ku Yàlla dimbale ba nga xam fi ngay jaar ba mën a jariñ ci moom, ku la ëpp sens amut. Sens ci kaw sens rek. Waaw. Waaw.
Yàgg fi loolu te Waaw koy, jërë ngeen jëf ci topp gi nga xamante ni yéen ñu koy topp boobaak léegi.
am ñu bokk ñëpp.
Niñ leen ko waxee woon rek sa teel, lépp loo xamante ni am na fi wala muy kàddu yoo xamante ni bu ngeen ko taataanee dana leen jariñ ci bis bi ak borom bis bi, waaye ak njabootam gi ak dëkk bi, incha allah dañ leen ko indil. Looloo tax ñu toog ak ki nga xamante ni mooy sëriñ Isma Dia, moom sëñ Maam Mor, moom sëñ Mor Dia Njar, moom mi nga xamante ni day sëtub sëñ Mor Dia, waaye di sëtub ki nga xamante ni mooy Cheikh Fall, ndax soxna Aram Fall mu sëriñ Basirou Fall Awa Jaxate mooy maamam wala. Waaw, noonu la demee. Sëñ Isma, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Fall yaaram, maa ngi leen ziar bu baax, Mame Mbaye Lo, di leen fay ab nuyoo, jox seen wàccuwaay baax, tey ñaan Yàlla saa borom defal leen tawfeex. Zit bi ngeen indi muy Jazboul Mouride TV, saa borom yokk ko, defal leen ci ndam bu baax a baax. Te bis bii ngeen ñëw di ko couvrir, ànd ko mboolem njabootu Serigne Mor Dia gépp, saa borom may leen ci ndam te doon leen ci tawfeex, ngeen yàgg ñu fay fekk bu baax a baax ci barke Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp, barke Serigne Mor Dia Njar.
Xam naa sëñ Isma, balaa ñoo ñëw ci bis bi, Day ñëw ci borom bis bi. Murid yi nga xamante ni ñooy teewlu Jazboul Mouride TV, boo leen doon wax sëñ Mor Dia Njar, lan nga leen di wax?
Jërëjëf Mame Mbaye Lo Baye Fall. Waaw, loolu moom den ci sawar lool, te it nag dina yomb lool. Waaw, ngir wax kan mooy Serigne Mor Dia Njar moom. Serigne Mor Dia Njar day jëmm joo xam ni ginnaaw bi mu doonee li mu doon ci waasoy doomi aadama, saa borom def ko ab jullit, muy nitu Yàlla koo xam ne saa borom daf koo waajal kéem ne muy waajalee ay gaayam moom Yàlla sunu borom, gaay yi boppam yi nga xam ne daf leen di waajal jëkk seenu ñëw jamono. Serigne Mor Dia Njar dafa bokk ci ñooña. Saa borom def ko ni mu ko def nag, def ko kéemaan ci biir gaayam yi, feeñal ko jamono, mu indaale nag mboolem garaat bu góor Yàlla mos di sàkku ci sunu borom ba am ko. Serigne Mor Dia nee na garaat boobu dama ko indaale ci àddina, doon koo xam ne maag yonte Yàlla yow suuf ñoon la sunu borom takkandaloo benn bis lenn ndombal tànk. Waaye nag bi ma ñëwee ci jamono jug gi ma jug nag di wëri Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak Serigne Touba Xaadim Rasulullahi, jubluwuma ci woon dara, utuma ci ay maqaam, utuma ci dara, waaye li ma bëgg rek mooy ëllëgati ci biir képp ku ma gis may dem man Serigne Mor Dia, mbaa nga gis sama njaboot ñuy dem, nga xam ne ñeekat wala keekat ab murid la, ab Baay Fall la, gëmul kenn ku dut maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolee nag yemalewu ko woon ci aw làmmiñ rek, ci waxe woon ko noonu rek, ci li may wax lu bari naan waxe waxe, waaye Serigne Mor Dia Njar daf koo jëf ginnaaw ba mu doonee ab jullit, doon kéemtaanu sun borom ci gaay yi Yàlla yooyee nga xam ne sun borom dafa leen a faale te bëgg ku leen faale. Ndax soo demee ci Alxuraan sun borom dafa wax ne inna awliya allahu laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna, joojee muy wax ne am na dëgg dëgg sama gaay yoo xam ne man Yàlla dama leen a faale, waaye nag bëgg naa ñëpp faale leen. Sëñ Mor Dia Njar ci ñoo ñii la bokk. Waaye bi ko sun borom defee noonu ba pare nag mu doon kéemaan ànd ak Serigne Touba nag, xam naa xissa bi ak fa mu jógee yëpp day gudd, waaye bi mu dikkee ci Cheikh Rafal daal xam naa ne doon na njàmbaar ci biir ëttub Cheikh Rafal, njàmbaareen woo xam ne doonoon na fa jàmbaar joo xam ne neexutoo roy ci njàmbaar. Waaw, moom Serigne Mor Dia Njar ci ak dogu ak pas-pas bu rëy bi Serigne Cheikh Ngounda Fall doon wax léegi, nga xam ne pas-pas moo yóbbu murit fu ne, fu góor Yàlla yegg fa sun borom, pas-pas bu rëy rek ko fa yóbbu. Sëñ Mor Dia Njar amoon pas-pas boobee lool, amoon aw dogu, amoon aw fit, gëmoon Cheikh Rafal Lamp ba yemali ko nag lenn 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 ci kaw suuf. Lu Cheikh Rafal musa bëgg, sëñ Mor Dia Njar da daan wax naan loolu mën naa nekk te dinaa ko amal man Mor Dia. Waaw, ay sas yu baree baree bare bare ci ak dundam ci diggam ak Cheikh Rafal. Cheikh Rafal sas na ko ko, teg na ko ko, mu tegoo ko. Waaw, loolee nag may nettali naan wax Cheikh Rafal day da daan wax naan ki nga xam ne lépp lu yoon wi teg, lu la yoon wi teg nga tegoo ko, nee na loo teg yoon wi attan na ko. Moo tax sëñ Mor Dia Njar am bis bu doy nii, moo tax sëñ Mor Dia Njar am bis bu toll nii, moo tax sëñ Mor Dia Njar bisam bii fu ne la nit du jóge ci àddina di ñëw di wàll si aw yiw, waaye di wàll si ay ngërëm, waaye di wàll si ay xéewal ci xéewalam yu yaatu yooyee.
Mel na ni bis bi nga tudd, nga mujjee tudd léegi, day ndigal loo xamante ni sëriñ bi la, si sëriñ bi la bawoo.
Waaw, xam nga sunu seetee ci taarix damay wax lu bari ni ci fi jamono toll nii tembe, rawatina yoonu murid, tarixatul muridiya, nga dégg ku ne la bis bii kat Sëriñ Tuubaa ko jox sama maam direct wala moo ko jox sama waajur direct, lu jafe la. Waaye Sëriñ Mor Dia Njar mii nga xam ne moom la nekk ci màggalam gi temm jamono bii nga xam ne mooy jamono bu ne saa suñ ceegee 29 fan lay doon ciw diggu tabaski ci lay doon jamono bu ne. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasulullahi moo ko jox ndigal ngir mu saytu bis bii, moo ko jox ndigal ca bam ko koy jox keroog bi ko Cheikh Rafal yeewee yóbbu ko ci Sëriñ Tuubaa ngir mu seeree ko comme ni mu daan def, comme yeewee yóbbu ci sëñ bi ngir mu ñaanal la. Keroog bi mu demee ci sëriñ bi wax ko ko, ci la ko sëriñ bi tombeek mu tombeek bis bii nett, si la na ko ne bis bii kat bi ma jógee ci tukki ba dama ko joxe woon borom Gaawaan, waaye nag bis ne tey rafaatale naa la ko guddi gi, am nga ndigalul di ko dundal. Sëñ Mor Dia Njar def ko ab diir ci ak dundam ci diggam ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal. Bi mu koy def, sëñ Tuubaa ci kaw suuf, Cheikh Rafal a ngi ci kaw suuf, sëñ Mor Dia ngi ci kaw suuf, ci seen kanam la ko def ay at yu bari. Doon sëñ Tuubaa doog fay jóge ñibbi aljana 27, ñu dëggaat ab diir 30 Cheikh Rafal dem aljana, sëriñ Mor Dia Njar wéyal ko ba saa borom dogal ni mu fi jógee 60, sëñ Modou Dia ami, sëñ Modou mi ko njëkk a wuutu, sëñ Modou Dia wéyal liggéey boobu ba 1998, sëñ Xalilullahi Dia topp ci ñetti at ya ca topp. Ginnaaw bi sëriñ Mouhamadou Dia ami say mii fi nekk, Yàlla na fi gën a yàgg lool te wér, moo wéyal liggéey boobu yor ko ba léegi mu koy woote, nit ñi di jógee fu ne nag ci àddina di ko wuyu si.
Dëgg la, loolu am na solo lool si leeral gi nga leeral. Leeral nga ki nga xamante ni mooy sëñ Mor Dia Njar, waaye leeral tamit bis bu tedd bii nga xamante ni ñëw nañ ko fii ci Daaru Njar, waaye dëkk bi pekk pàkk bi di Daaru Njar, lan lañu si sëñ bi dimbalee?
Waaw, pàkk bii moom day pàkk boo xam ne dafa bokk ci pàkk yi nga xam ne Yàlla sun borom dafa am lu mu waajal ci pàkk yooya. Ndax it dafa am gaay yi, ñenn ci gaay yi baax yi, gaay yi Yàlla yi, Bari waana seen ay dëkk wala seen ay sanc wala seen fi sunu borom dogal ñu dëxal ko nekk fa, ñaar ñaar soo nattee foofa dañuy wax ne dafay nekk buntu ci buntu Yàlla sunu borom yi, buntu yi nga xam ne góor Yàlla yi dañ fay jaar ji dem sunu borom. Barab bii nu nekk nag Sëriñ Mor Dia Njar mooy mujj gi sancam ci sanc yamu sanc, njëkk naa sanc ci penku dëkk bi. Soo demee bi mu jógee ci Cheikh Rafal, waaye Yàlla dogal am lu ko fa fekk ca jamonoy peste ba. Waaw, sunu borom dogal la ca faagaagalu ci ay ru bari na ci ak njabootu boppam ak ay taalibe ak ay xëy na sax ñoo xam ne ak jur laak ya ci aju. Mu dellu sancaat, sunu borom dogalut. Ginnaaw bi ñetteel bi sanc bi nag ci la dellu ca Cheikh Rafal. Cheikh Rafal laaj ñetti suuf yi fa mu njëkk a sanc ak fi mu fi ci topp ak fii nga xam ne sancagu ko woon. Xool ñetti suuf yooyu yëpp, suuf yooyu yëpp keroog Cheikh Rafal da koo xool ca bi Sëriñ Mor yónnee Maam Maxtaar Si la ca njaareem ak ñamu àndaloon. Waaye suuf sa nga xam ne si la sukkandiku ba xam ne fii mooy sanc bi, mooy suuf siñ julee woon ci pàkk bii nga xam ne mooy Daaru Njar tey. Loolee nag sëñ Mor Ja daana wax naan Daaru Njar def naa fi loo xam ni dama koo def ci, defuma ko ci njaboot gi rek ci nit ñi, waaye dama koo def ci suuf si, def ko ci ngelaw li, def ko ci jaww ji, def ko ci li nga xam ne mooy ndox mi nga xam ne moom lan fii naan. Daal ne nag képp ku fi ñëw ngir aajo ak koo mën a doon ak foo mën a jógee, loo sori sori, nee na soo ñëwee su fekkoon ne Yàlla dogal na ni fekkoo fi kenn sax koo xam ne danaan kii sama jeexantal la muy lu sant jeex, nee na soo boobaa doy na la sëkk rek nga wàcce dox ak sa tànk ci kaw suuf si, toog fi barab ñaan sa aajo, soo demee saabam dina la defal tawfeex ca loolee. Daana wax ne képp ku fi ñëw santoo fi kenn ku sant jeex, waaye fekkoo fi benn jeexantal, nee na wàccal ci suuf si rek, fexe ba jaww ji tiim la, wala nga waaxu ba ca daqaaram googee nga xam ne fa ngeen jógee léegi, nga toog fa ànd ak teewlu ñaan sa aajo, la nga bëgg lépp suñu borom defal la ko ci barab bii.
Loolu de am na solo lool sëñ Ablaye muy Baye Laye. Léegi sax la ñu mujjee wax lu mel noonu, na suuf si rek day fóot nit ba mu set wicc. Loolee kon firnde la ci wax ji nga xam ne sëñ Isma wax na ko. Waaye sëñ bi dañuy bëgg tamit nga dimbali ñu, ndax man mii bari na ñu may laaj ndax sëñ Modou Ami Seye kese moo fi nekk ci njaboot sëñ Mor Dia yi.
Déedéet, sëriñ njabootuk sëriñ Mor Dia Njar gi, sëriñ Mor dese na fi góor, dese na fi aw jigéen ci ñoo xam ne ñoom moo leen jur. Nga xam ne mën naa ne tey jii su fekkee ne ñu góor ñi lan, ñun suñuy baay lan, fekkee ñu jigéen ñi lan, suñuy ndey lan, wala boog suñuy bàjjen lan. Ndax sëñ Modou Ami Seye nag fi ne moo nekk ci bopp bi, waaye Baye Ablaye moom ngeen jógee nga xam ne rakkama Sëriñ Saliou Dia ca Ndakaaru, ku ne xam ko muy waxtaankat bu mag a mag a mag ci l'islam, ku ne xam na ko, doomi Sëriñ Mor Dia Njar la. Sëriñ Fallou professeur engrais la, ku gëstu ci xëy na wàllu woowu ci internet di nga xam Sëriñ Fallou Dia, yaakaar naa ne côté Amérique baak yooyu fa la gën a féete, doomi Sëriñ Mor Dia Njar la, ba ci sëñ Moustapha Thiat mi nga xam ne mooy caatam mu góor. Waaw, ci njaboot gu góor it, njaboot gu jigéen it dese na fi ak njaboot gu jigéen goo xam ne wax dëgg Yàlla macha Allah, Yàlla nañ fi gën a yàgg lool, ba cim caatam ki nga xam ne ma nga ca Kayar di soxna Adama Dia, ren jii day ziyaare ji Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, day dem Màkka, Yàlla na Yàlla barkeel ko, yóbbu ko ci jàmm ak mboolem ñi muy àndal, saa borom defal ko tawfeex. Waaye am na njaboot gu góor daal gu mu dese ci kaw suuf ci gàttal, ak njaboot gu jigéen gu mu fi dese moom Sëriñ Mor Dia Njar.
Sëñ bi tey jii bu ñu doon dénk ay kàddu ñuy seetaan ak di jotale ak cant ci màggal gi, aneen kàddu lay doon?
Waaw, loola day dinañ ci sawar lool, ndax kàddu ay kàddu yu soññee moom du man di ñàkk jamono bu ne ak fàttalente, ndax wa zakir fay na zikre tanfaul mu'minin, loolu alxuraan moo ko wax. Te nun ñëpp ñun sunu murit gi dafa nekk ci biir islam gi, nga xam ne da ngay doon murit jullit ba pare doog a dem doon ab murit. Waaw, ci biir loolu sax da ngay jàll jàll ba ca njobaxtal la muy ak Mbaay Faal muy li nu nekk ñun. Waaye li may dénkaane rek ginnaaw ba nu sante Yàlla ci bis bi, sëriñ Mouhamadou Dia Ami Seye woote, njabootu sëriñ Mor Dia Njar gépp woote, addina sépp wuy si leen. Loola ñoo ngi ciy sant sunu borom bu baax subhaanahu wa taala, tey julli ci Yonent alayhi salaatu wasalaam, waaye di sant Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, di beral ak cant nag sëriñ Mor Dia Njar bu baax a baax a baax, ndax lii lépp kat moom la. Ndax Mame Mbaye Lo damay wax ne sëñ Mor Dia Njar du n'importe qui ci yoonu murit, ndax sëñ Moussa ku mu dem bay bind ci yow di wax ay bayit, donte wenn bayit la rek, am na loo doon yow, am na loo représenté ci yoonu murit. Ndax moom moo ne sëriñ Mor Dia Njar mii du njar ci soom lam fal mbaanig la. Soo demee sa way wa daf ni sëriñ Mamar Dia mam jandeer majj suub la, borom karaama la, borom sañ-sañ la. Sëriñ Mamar Dia man jandeer saadeex la, boroomi xar baax la, te mbar kaamil la. Sëriñ Mamar Dia ma ca njar xallam la, du njar ci soom lam fal mbaanig la. Sëriñ Mamar Dia ma ca njar jar naa way ngir yoonu Seex Bamba la soobu tey way. Gëm na xalifa yi Bamba kay alxaaji ka boole Tuubaa ak Mbàkke ak jumaa ji. Waaw, loolee ba wayee jeex sëriñ Moussa Ka moo ko wax. Am na beneen wolofal ba muy wax ca wasiyatu boobee nga xam ne moom la ñuy wax wasiyatu Cheikh Mamadou Fadal, wala boog sëñ Modou Sa Mbàkke, moo sëñ Fàllu Mbàkke si la wax ni Bamba delsi na Tuubaa la naa kaani doom baa tuxal waa jandeer.
Loola lim ci jubloo wax mooy nettali woon naa leen ko ay jamono yu yàgg ci jóge gi mu jóge ci sëñ Mor Talla Fall tàbbi ci loxoy sëñ Fallou. Loolee la sëñ Moussa Ka wax ni Bamba delsi na Tuubaa lanaa kaani doom baa tuxal waa jandeer. Waaw, loola sëñ Moussa Ka wax na ko ci wasiya ba mu way Cheikh Mamadou Fadal Mbacké, bokkut ak ba muy waxaat ay waxam diggam ak sëñ Modou Moussa Fall ci gayet yam ko daan gorloo moom sëñ Modou Moussa Fall daan ko liggéeyloo sëñ Mor Janjar, te sëñ Moussa naan ku dem bayax si la laaj ko Moussa Ndiaye mun naa jafe na. Waaw, loola ma ngi ca wasiya sëñ Modou Moussa Fall ba. Kon nag li am solo ba am solo mooy ñun murid yi, rawatina jullit yi sax laay wax, waaye rawatina ñun murid yi, nu góorgóorlu bu baax a baax kum ci doon ko ne, rawatina ndaw ñi, ñu xam li tax saa borom sàkk nu indi jamono. Sun borom daf noo sàkk indi nu jamono, digal nu tere nu, jaamuloo mu jaamuloo nu boppam moom sunu borom, digal nu ñu jaam mu tere nu ñu jaamu keneen ku dul moom. Waaye mu boole noog Serigne Touba Xaadim Rasulullahi nag, doxale nu sunu diggante ak yonte alayhi salaatu wasalaam, doxale Serigne Touba sunu diggante ak moom Serigne Touba Xaadim Rasulullahi. Serigne Touba nag jamono toll na foo xam ne coow li bari na, wax ji bari na, ku ne mi ngi nekk ci ab ruqam. La sëñ Moussa doon wax naan woote yi wuute na lool ak wuute nag du fi jóg. Koy wuy jinay seetlu kay wooteeg la muy woote, ku wut barab beru fa sos ay mbiram yemu ca yor su wërsëg xër mu lëy nag di nettali ay xëy bu xam nu mu ko waxee. Waaye loola dafa bari ci jamono. Li ma ci jubloo andi rek mooy nanu tëx te gumba te lu te am menn xel, comme na ko Cheikh Rafal waxee woon. Murid gi suñu bëggee comme ci doon ko ne li nga bëgg sëñ sa digg ak sëñ Tuubaa nga am ko à 100%, da ngay fexe ba roy Cheikh Rafal ci aw melo, roy ko ci aw jikko, roy ko ci pas-pas, roy ko ci aw doxalin. Waaw, loola mooy dimbali murid yi. Waaye dem nan ba dañoo moderniser lépp sëñ Bay loo wax ñu ni loola ñoom ñoo ko daan def ak ñoom ñoo ko mënoon wala kaza kaza kaza, te yooyu amul solo. Mag ñi li nu daan jëf ci kanamu sëñ Tuubaa ba léegi ku góorgóorlu doo ko jëf de, waaye di nga raw ñi nga maaseel yow sa digg ak sëñ Tuubaa. Kon nag ndaw ñi góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci di liggéeyal sëriñ Tuubaa, gëm ko te jàpp ko te xam ne koo gis muy dem aajo ju faju la bëgg fi zaahiri nag wa baatinan. Te sëñ Tuubaa dafa wax ne képp ku sax ci di ko liggéeyal, suñu borom may na ko aajo ju faju ba pare, li fekk mi ngi sax ci di ko liggéeyal. Waqdi awaaija lazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Kon loolu lu leer la. Kon nag ndegem aajo ju faju rek la nun ñëpp bëgg, nan tënk ko te sax ci liggéeyal sëriñ Tuubaa, fas yéene am aw melo bu baax a baax sunu digg ak Cheikh Rafal, di jëfe ay ndigal, di bàyyi ay tere, fexe la Cheikh Rafal nekk woon ci ëttub sëriñ Tuubaa daal, ku ne fa nga nekk ak koo mën a jëbool rek nga ne fexe ba doxale kooka sa digg ak sëñ Tuubaa, ngay am Cheikh Ibrahima Fallam, kooka de sam sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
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 Waaw.
Xam naa kàddu yi tàggoo rek.
Waaw, kon nag jërëjëf, noo ngi leen di sant bu baax a baax Mame Mbaye Lo, di sant Maam Ndongo mii nga àndal ak mboole seen équipe bi yëpp, wax dëgg Yàlla, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, ndax it wax dëgg Yàlla sunu colère ak yéen mi ngi bëgg a yàgg. Waaye diirub boobaak léegi it nag li ngeen nu jàppe xam nan ko, waaye noonu it liñ leen jàppe xam nan ko. Waaye nag dara génnu ca diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw, melo wi ngeen gis ci ñun ba xeemeem ko, noonu melowu ko raw rek la nu gis ci yéen xeemeem ko. Moo tax fu nu woote lu nu xewle ngeen bàyyi seen yitte yëpp, ànd ñu ngeen di àndal ciw góor ak ci ciw jigéen fekk si nu ñu ànd taxawaay yooyu ba mat sëkk. Loola ñoo ngi leen ciy sant, ñoo ngi leen ciy gërëm, ñoo ngi leen ciy ñaanal Yàlla bu baax a baax. Bis bii daal yéen de xawma ñeneen, waaye yéen ñii day wallaahi na si barke Cheikh Fall lépp lu ngeen yokk man Isma Dia ma xeeb waxantuma la ak Serigne Mor Dia. Waaw, dama leen a wax sànq ni leen sama bët yi ma jàkkaarlu yéen di leen gis ngeen may gis, li may leer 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 borom bis bi la gën a leer ndax seeni taxawaay ci ñun. Kon nag loola moom na ngeen dalal seen xel, na ngeen dolli seen yaakaar, na ngeen gën a am yaqin ci ne li ngeen bëgg jamono bu ne li ngeen koy gën di am keem na ngeen ko bëggee bu soobee Yàlla te mu dëppoog la gën ci yéen. Waaw, sunu xol sedd na koy, waaw, bég nañ lool wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla taxaw leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ilaala malikul xaqul mubin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.